Yaa xayra dayfin ataa
bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Billah, bismillah, inni waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, kenn ku nekk turam ak santam, di leen baalu àq ci weeru koor bi tedd bi, te di leen ci baalu àq yi ñëpp, di leen ci baalu àq bu baax a baax. Amoon yi mbégte di participer ci télévision bi ñuy wax Kër Niang TV, di ñaan Yàlla mu Yàlla def ko télé bu mag ak suñu Tuubaa. Ñu sàkkoon na ñu def ab waxtaan ci jëm ci wàllu Ramadan, mu nekk ab doon la mu doon lay biir suñu diggante ñun ñëpp. Ñu jëloon, ñu amoon ci mbégte loolu nag di ko rafetlu ba pare nag ànd ca cawarte nag ci def ko, ndax ku la woo ci lu baax rek moom moo la dimbali. Li ñu may ci mbir nag bëriwul, waaye ñu fexe rek ba fi seen ci leeral bu baax a baax liñ bëgg a leeral, muy ay ci wàllu koor ak ngëneel yi. Koor nag nekk na weer woo xam ne weeru promotion la ci njëggal ak ci yërmande ak ci ngërëmu Yàlla. Ñu ngi ko séddale ci ñett yu njëkk yi: yërmande, ñaareel bi ngërëm, ñetteel bi nekk gore ci sawara. Ñu ngi faral di leerale. Mu nekk weer boo xam ne it wax nañ ne dañ ci jéng shayatin yi, dañ ci ubbi bunti aljana yi, tëj ci bunti sawara yi. Nekk weer boo xam ne it képp koo xam ne su lu baax jafe woon na la, nga bëgg tam lu baax, occasion la ci pour loolu mën laa jàpp ni. Mu nekk weer boo xam ne it li ci Yàlla jublu mooy nee na mooy ñu ragal Yàlla, mooy ragal Yàlla nee na moom la si jublu, ndax programme ragal Yàlla la. Léegi nag Yàlla day bëgg bu jàllee ñu adapté wu ci ragal Yàlla ba bañ caa continuer. Loolu bokk na ci li ci Yàlla jublu. Te bu dee ci loolu mooy, bu dee ci Alxuraan loolu mooy yaa ayyuhal laziina aamanu kutiba alaykumu siyaamu kamaa kutiba alal laziina min qablikum la'allakum tattaquuna. Ba tey bu dee ci wàllu xadiis it muy sunna, sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne islam dañ ko tabax ci juróomi xaaj. Benn bi mooy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni, ak taxawal julli, natt asaka, ak woor weeru koor, ak aj Màkka. Koor nag weer la woo xam ne daanaka liñ ciy gis musiba ak ay sax daanaka bariwul. Loolu nag weer bi mooy wane li mu doon ak li mu gënee yeneen weer yi. Ngëneel ci daje nag ba mu gën weer yi bari na. Yooyu bokkoon na ci maanaam Alxuraan karim ci la wàcc, ci la wàcc. Loolu bokkoon na ci li wane li mu gënee yeneen weer yi. Te tamit weer la woo xam ne daanaka moom jàpp na loolu, ndax dana baax na ci wér-gu-yaram, te itam dana may nit ñi jot, te itam dana leen may ñu mën a miin ni Yàlla bëggee ñu ragalee ko woon, ndax danañu ci jàppale bu baax. Mooy ni ma ko waxee woon, ko xam ne sa bakkan daal tëna la ci weeru koor, occasion pour nga man cee góorgóorlu tam lu baax. Moom nag moom ay ngëneelam moom màgg na, bari na, waaye nag danañ ci lim benn rek boo xam ne dana tax ko ñëpp fonk ko. Mooy Yàlla waxal na boon ne ci xadis xursi yu ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, mooy maanaam koor moom ma Yàlla maa ko moom, doomu aadama li muy jëf li ci des moom mbiram la, waaye koor moom sama man maa ko moom, sama mbirum bopp la, moo tax maa ko fayal sama bopp. Loolu defe naa doy na ci, ndax Yàlla lépp lu mu wax ne maa ko moom, maa ko fayal sama bopp, loolu koo def ni nga ko war a defee, bu la ko fayee yaakaar naa ne lépp la defoon ci safaan rek war na ko mën a effacer. Ndax bokkoon ci ay ngëneel ba tey, ku weer koor ba weer koor day kafaara li fi defoon, xam ne at mi ba weer koor bi ñëwaat la fi defoon ci ay njumte ak ci yu awul yoon, dara koy effacé. Comme xadis bi waxee, diggante julli juróom julli ak julli juróom kafaara la ci ay bakkaar. Naka noonu tamit Ramadan ba Ramadan moom dina kafaara la. Waaw, waxee ne asalawaatu xamsa kafaaratun wa Ramadan ila Ramadan ba tey weer koor ba jëm weer ba tey ajuma ba ajuma tamit kafaara la, maanaam ci ay bàkkaar. Ba moom nag boo xoolee ajuma ba ajuma moom semaine la, julli gu ne ak morom yi ay minute la, waaye nag moom at ba at la. Waaw, at ba at, te xam nga at moom yàgg na lool. Waaw, at yàgg na te doomu aadama Yàlla da ko moo ñëwee def bàkkaar, mënut a ñàkk def bàkkaar, waaye nag li koy lor rek moom mooy ñàkk tuub. Kon koor occasion la ci mu yéene ci tàggale ko bàkkaar yi ñaawteef yëpp, mu yéene ci tàqale ko ak moom. Kon borom promotion la boo xam ne bu mag, ndax at yàgg na lool te nit ki li muy def bari na. Moom nag ba tey dana jaadu nit ki xam ko, xam ni mu ko war a wooree ba ngëneel li ñuy wax lépp mu mën a daje moom, ndax bu fekkee ne nii defee ko noonu yi ba xamu ko it, daanaka day doon ëppandi rek. Daanaka koor mett na mett boo xam ne fexe ba xam li koor laaj nga jox ko dana ci am solo, ndax bu fekkee ne maanaam loolu amul rek da daal doon coono boo xam ne du njariñ, ndax koor dafa metti, koor metti na loolu wax dëgg Yàlla. Kon kenn ku ne war nga yittewoo jéem a xam nan la ñuy wooree ak lan mooy teggini koor, nan la ñuy sàmmante koor ba mën a jariñu ci koor. Waaw, ndax loolu tamit moo ci ëpp solo, loolu moom moo ci ëpp solo, te bañ di jàppee ko programme rek wala am at muy ñëw ko ñëw rek, déedéet, te fekk demeewul noonu. Moom nag bokk na ci ni ñu koy wooree mooy sàmmonteeg teggin yi, ndax Yàlla lépp lu ay teggin génn rek moom pare na ci. Waaw, ndax Yàlla moom lañ tuddee ihsaan, moom maanaam mooy tasawuf rek, mooy sellal rafetal. Yàlla jëf ji bu sellul rek amul ci soxla. Waaw, kon bu fexe ba jëfin ju sell, loolu nag bokk na ci mooy nga xam ne koor bàyyi lekk ak bàyyi naan moo gën a yomb ci koor. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, bàyyi lekk bàyyi naan moo ko gën a yomb ci koor ke bokk. Koor du rek bàyyi lekk bàyyi naan, déedéet, waaye koor dangay fexe ba sa bët yi woor, fexe ba sa nopp yi woor, fexe ba sa tànk bi woor, fexe ba sa mboolem cër yi nga xam ne dañu ko sàmmaloo, juróom-ñaari cër yi nga fexe mu woor. Waaw, waaye du rek nga yemale ko ci lekk naan, déedéet, ndax loolu wax nañ ne mu gën a yomb ci koor, bàyyi lekk bàyyi naan mu gën a yomb ci koor. Bokk na ci teggin yooyu maanaam mooy di wattandiku wax ju bari ju am njëriñ, bari ju am njëriñ, wax ju wattandiku bu baax. Te itam ndax woor ba pare di wax wax ju bari, loolu tamit mën naa bokk na ci teggin, ñàkk teggin yi nga xam ne mën naa tax jëf ji Yàlla bañ koo nangu, ndax xadis wax na ne boo xam ne bàyyiwoo waxi caaxaan ak neen, Yàlla amul soxla ci bàyyi nga lekk, bàyyi nga bàyyi lekk, bàyyi lekk ak bàyyi naan, Yàlla amul soxla. Kon loolu wane na kon wax caaxaan ak neen bokk na ci li mën a xañ nit ki tiyaabay koor. Waaw, loolu moom mooy man lam yada' qawla zuuri wal amala bihi falaysa lillahi xaaja fi an yadaa ta'aamahu wa sharabahu. Ba tey bokk na ci li tax ñu nangu koor, maanaam mooy ginnaaw bu weesoo fegu ci wax def lu am njariñ, wax lu am njariñ, maanaam mooy bokk na ci li tax li wane ne jox nga woor bi teggin ay war na mooy temps bi nga xam ne moo nga woor, nga fexe lépp loo xam ne xam nga ko ci lu baax nga di ko def te bañ koo def ci li ñuy wax ay dàq woor yu demee noonu, ndax loolu kon day mel ne kon boo mu amoon beneen pexe mu dul woor doo woor. Waaw, kon loolu lay wane. Te li taxoon Yàlla def ko muy ragal Yàlla, loolu day safaanu ragal Yàlla, ndax bu fekkee ne damay dàq koor wala damay kii, kon yow wane nga ne yow boo amoon beneen pexe mu dul woor kon doo woor. Waaw, te loolu daanaka taxul du weer, ndax weer dafa am promotion boo xam ne boo jaamu Yàlla dañ koy ful, du yem ak yeneen weer yi. Waaw, boo jaamu Yàlla doo dañ koy ful. Ba tey boo ci mooy Yàlla itam noonu lañ koy fulee, ndax bépp promotion boo xam ne dañ ci ful, boo ci mooy Yàlla tamit ba tey dañuy ful bàkkaar bu mooy Yàlla ci def. Ba tey am na ñoo xam ne ci nit ñoom, ñenn ñi nit ñi moom fan yu njëkk yi dañuy woor, yeneen ñi def duñu woor, te loolu tamit daanaka ñàkk xam ko nii, ñàkk xam ko nii, ndax bu ku xamoon tëkkoo gi ci sallallahu alayhi wasallam tëkkoo doo ko sax xaar, ndax sallallahu alayhi wasallam wax na ne jullit bi nga xam ne am na fitu war may xotti, am na fitu bu xotti war ma Yàlla ci weeru koor, muy bañ a woor te um feebaru da amul ngànt, nee na kooku boo wooroon jamono jëpp mënta fay loolu, mënta fay loolu. Loolu tamit ak xuppe la, ak xuppe la ci maanaam koo xam ne waaye yaa ngi woyofal weeru koor ba yaa ngi ko jàppee loo xam ne su ma neexee su ma neexee bañ a woor te fekk demeewul noonu. Waaw, loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax baax. Bu koor nag moom yomb na, moom ñaari farata képp la, maanaam mooy nga yéene, yéene ji nag day jiitu fajar gi, balaa fajar gi xaar nga yéene.
Waaw, mooy kon danga koy fanaanoo. Waaw, ñaareel bi mooy nga bàyyi lekk ba bàyyi naan. Moom la ñuy wax imsaak. Imsaak rek, imsaak nag moom moo tënk ñaar yooyu, muy bàyyi lekk, bàyyi naan, al imsaak an shurbi wala akli. Ñaari farata yooyu daal, yeneen yi di ci am ay teggin la ak ay sàmmonte ak war may weer wi ak fexe ji di ci profité ci ay maanaam promotion ci ngir loo gis ci lu baax rek dañ koy fulal, te weer la boo xam ne li nekk ci ngëneel Yàlla rek moo ko xam. Waaw, kon bu loolu jàllee, ñu ngi tàggu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp, di leen tàggu ba beneen yoon. Nga xam ne ñu ngi yemale foofu suñu kàddu, ndax li duf ci nagu yëpp xaj ci cin yi. Yéene woon nañ lu ëpp, waaye nag temps bi moo gàtt, bëggoon nañu gën a leer. Lu ci leer Yàlla la, lu ci dëgg suñu gàtt xam-xam la, gàtt fasaxa. Ñu ngi ñaan lu ci leer tey dëgg rek, Yàlla def ko ci xol yi, def ko ci cër yi, may cër yi mën koo jëfe. Lu ci lu noonu tamit Yàlla fàttaloo ko xol yi, bañ fàttaloo ko xol yi te tayaloo ko cër yi ko nar a jëfe. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yaa xayra dayfin
ataa bil birri wal madadi.